Ngeen xeex bi taal ak toj la woon quand même.
Déedéet.
Si.
Déedéet.
Nañ waxante dëgg.
Taal.
Taal la woon ak toj. Xam nga, non, xaar, xam nga am na dossier bi nga évoqué bi waral coow li yépp.
Xeexu xel la.
Bugguma ci sa waxtaan ak yow parce que gis nga ni ñuy waxtaane nii.
Mais nii la ñu war a waxtaanee.
Xaar, xaar, xaaral, ni ñuy waxtaane nii man ak yow.
Waaw.
Kii xam na.
Waaw.
C'est la première fois ma waxtaane ko nitu Pastef fii ci biir table.
Mais noonu la ñu war a waxtaanee.
Xaaral, xaaral.
Waaw.
Xam nga, c'est la première fois ma waxtaan ak nitu Pastef nii ñuy waxtaan. Ngay teg say idée.
Tey moom Abdoulaye
May teg sama idée.
Waaw.
Parce que man nu nit ñëwee rek noonu laay waxtaanee ak yow. Moo tax dossier boobu sax nañ ko épargner. Dañuy ñëw ci yéen seen programme bi ngeen ñu présenté woon. Ba jeunes yépp xaru jëm ci yéen. Mooy un livre de solution.
Waaw.
D'accord nga?
Waaw.
Livre solution boobu, Ousmane Sonko ci boppam lui-même moom moo ne bii mooy solution Sénégal. 2014.
Waaw.
15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23.
Waaw.
Ba 24.
Waaw.
Ñu gis yeneen livre di génnaat bee moom kenn tuddatu ko.
Waaw.
Mais bee man la ma ci gisoon. Donte nag Ousmane Sonko gëmuma ko. Musuma koo gëm. Parce que lii laa njortoon ci moom, maanaam lii mu indiwaat nii. Dafa ne woon livre bi première, l'homme qu'il faut à la place il faut. Mu ne suñu ñëwee, tous les postes directeurs généraux dañuy def appel à la candidature. Dootuñu nommer kenn ci yaama neex.
Waaw.
Dañu waxante dëgg, li ma waxee moo ko wax de.
Waaw.
Mu ne beneen bi ci topp mooy dootuñu nommer benn directeur boo xam ne si day fis 100% ci politique. Sinon dafay bàyyi bureau ba dem di politique. Waxam la woon de.
Waaw.
Daan ne li ñépp bokk, ñépp ñoo ciy yam. Ah, loolu nag neex na, neexoon na neexaay boo xam ne promesse yi neexoon na. Moo tax yéen daanaka ay militants étudiants ngeen ëppale woon. Est-ce que wala seetlu woo loolu?
Bëri woon nañu ay jeunes.
Étudiant laa, étudiant yi maanaam ñi nga xam ne Non, étudiants yi ci ëpp.
Étudiants yi ak ñu jàngul sax.
Parce que xam nga lu tax étudiants yi ëpp ci? Daa am benn ponk bu ngeen wax tam laal leen ñoom. Te bari ñu bari ñu ngi koy jooy, mooy appel à la candidature. C'est-à-dire que yow da baax nga nekk ingénieur. Man jànguma tus. Nga déposé CV, ma déposé, ñu jël ma bàyyi la parce que ci parti bi laa far. Mu ne loolu day jeex. Étudiants yi ne ah, ñun de yoonu liggéey taxaw na. Étudiant bi dem ci yaayam, dem ci papaam, dem ci ay xaritam, ne leen nañ jàppale Pastef. Parce que ñun gisoo ñii, man je ma damay am xol bu metti. Am na benn jotaay bu ma doon fréquenté Kolda. Ña fa doon toog yépp ma rek maa jàngul. Ñëpp am bac, am ay diplôme. Mais ba tey jii ma lay wax, ña ngi ca jotaay boobu di fa toog ba tey. Te dañoo xaru ci Ousmane Sonko, def ci lu ne, ñeen ñi dugg kaso. Parce que lan? Benn baat rek lañ daan waxtaanee ak man, mooy appel à la candidature. C'est-à-dire que Macky Sall mu ngi fi, ñun liggéey nañ am suñu diplôme, muy jël ay géwélam, jël ay lii, wax wax yoo xam ne may mam yow sax da nga am problème pour défendre Macky Sall. Ñoom looloo leen dugaloon ci Pastef. Mais à ma grande surprise, bi ngeen egsee, boole ngeen ci woon tamit enquête de moralité. Bi ngeen egsee, mais seeni nomination bi ñu ko gisee, benn enquête de moralité defu leen ko. Parce que bu ngeen defoon ak enquête de moralité, du ngeen dàq Cheikh Dieng. Kan laataa ngeen di dugal Cheikh Dieng, di ngeen xam ne kii incompétent la wala jubul, duñ ko fal. Mais defu leen appel, defu leen enquête de moralité. Mooy benn. Beneen bi ci topp, da ngeen ne woon alalu askan wi moom ku ci laal dara duñ ko négocier. Mais Ousmane moo tuumaal Mari, moo tuumaal Lansana Gagny Sakho, tuumaal général Birame Diop. Mais bi mu egsee, tuuma jooju ñu leeralu ñu ko moom, mu no ñu nommé leen ñoom ñaar. Foofu laa si man, foofu laa sifflé ne penalty am na. Man ñaari nomination yi laa gënoon a xaar. Bi ñu leen nommé tak laa ne penalty am na. Ki ma toogaloon penal plateau mu ne ma lu tax? Ma ne ko Ousmane Sonko dafa taxaw moo Guy Marius Sagna, mu ne général Birame Diop moo saax saaxee terme sud, ñëpp di ko dégg. Kon tey bu ñëwee Bassirou Diomaye Faye sax bu décidé ne day nommé général Birame Diop, Ousmane Sonko dafa war a téye loxoom ne ko kii daa am lu ma ko xamal, mooy njuuj njaaj, na leer bala nga koo fal. Bu ko defee ñëw ci askan bi, bu Bassirou Diomaye Faye bañee, mu ñëw ci askan bi daan ne ah, du lii laa waxante woon ak yéen de, te maa leen fal la woon, kii fal na ko, te kii man xam naa ne jubut. Ousmane nañu ko waxoon. Léegi boobu bàyyi nañ mu jàll. Bu Lansana Gagny Sakho moom ak Bassirou Diomaye Faye ñoo ko attaqué fi sévèrement ngir 700 milliards. Lansana génn tontu leen. Boobu tamit laataa ñu ko doon nommé, dafa waroon ñëwaat ba ci man ak yow da baax nañu kii kat sàccul woon, ñun ñoo ko doon tuumaal, wala kii sàccoon na daa delloo, léegi nee na bàyyi na sàcc, ñun nommé nañ ko. Sénégalais mën na baale lépp, mais boobu ba tey amul réponse. En plus di ngeen ñu waxoon transparence, marché yi ngeen fi joxe yépp amul appel d'offre.
Comme ban?
Yépp.
Non, bul wax yëpp.
Dama généraliser tout.
Non.
Jëlal engrais bi. Boo ko amee génneel ma ko. Eurobond bi avec JP Morgan. Boo ko amee génneel ma ko. Marché port bi. Boo ko amee génneel ma ko. ASER. Soo ko amee génneel ma ko. ONAS. Soo ko amee génneel ma ko. Te ONAS sax Cheikh Dieng da cee wax lu yéeme, mooy Cheikh Tidiane Dièye daf ma doon tappale loo bañ naa tappaleel na boppam. Te na ma procureur wa maa ngi preuve yi. Yooyu yëpp amul appel d'offre, mu wuuteeg transparence. Beneen bi ci topp, Abdou Mbaye da leen a bind ne leen marché eurobond bi laa bëgg a xam commission yi, laa bëgg a xam appel d'offre beeg yëpp. Bañ na ko bu bees am na. Matériel électoral beeg kii bi amul appel d'offre. Maanaam tirage de kii yeeg yooyu, kenn gisul appel d'offre bi. Kon transparence amatut. Léegi xale yooyu dee woon ndax yéen suñ leen yee woon nettali lii ma wax nii, ñu yee leen, ñu dekki, ñu taxaw ni jàkkaarloo man ma leen nettali lii, est-ce que nga yaakaar duñ gàddu ay mbolde di leen wër yéen? Parce que dañ naan yéen li ngeen ñu waxoon ba tax ñu xaru ci projet bi, da ngeen a egsi nag defu leen ko. Rawatina nomination yi nag ci DG yi. Gis nañ ngeen nommé ko DG koo xam ne saaga nday rek la fi nekkee, mooy Nick Doff. Ngeen nommé kilifa, ñu naan CI la bàyyeeg CM1 la bàyyee. Nit ñi di ko laam-laamee, ngeen def ko PCA. Ca kilifa am dossier bu ñu koy topp, mooy mbirum passeport, te dara leeragu ci. Yoon àtteegu ko ne ko defoo, yoon néew ko yaa def, yoon dane ko dama lay bàyyi bàyyi néggandiku, wéyal enquête bi. Xaaru leen yoon pare de ngeen nommé kilifa. Te yow da baax ki nga xam ne si dañoo denc ay passeport ak ay visa ca ambassade jàmbur ya, mu mën caa jote ba koy waxaale. Kooku boo ko dénkee keesu milliard moom ndax toroxaloo ñu. Dafa waroon a leer avant ñuy nommer ñooñu. Muy beneen affaire problème, ngeen di nommer ay stagiaire, nommer nit, ngeen xëy ne waru leen nommer kooku parce que da doon xas Sonko, te loolu bokkutoon ak dara. Livre solution, Ñaari livre yi ngeen indi nag du ma ci wax parce que man solution ba laa soxla woon ngeen appliqué. Bu gis bu ngeen ko appliqué woon, man du ma am lu ma wax, keneen du am lu mu wax, ndax man ak keneen ñooy tolloo. Parce que yéen dañuy gis même seen nomination, su ngeen nommé keneen, bu ngeen xoolee ne mas na jàppale Macky Sall, ngeen ne dàq, dañ ko war a dàq. Asma da doon dem RTS, ñu ne wuru faa dugg. Am na kuñ fi nommé woon fii kudd, critique yu bari moo tax mu démissionné bàyyi. Bu mujj bi Samba Ndiaye ci kii Bassirou Diomaye Faye fipp. Moo tax ma ne yéen li ngeen ñu joxoon vraiment nag suñu waxantee dëgg, mais da baax defu leen ci dara quand même. Te yéen ba ngeen faloo ba tey bàyyiwu leen xel xale yi ni ñu xabtaloo ci géej gi, ñàkkum xëy mi ak ñi ngeen di wàññi. Te yéen port 200 de 700 personnes yi ngeen fa dàq. Waly Diouf Bodiang li mu évoqué moom doyuma, c'est-à-dire que ñii dañ doon toog muy dox ak dañ leen doon fay liggéeyuñ, d'accord. Boo ñëwee ci kër gi fekk.
Ak ñu seen contrat jeex.
Waaw, xaaral rek, d'accord, nangu naa.
Waaw, loolu.
Xam nga boo ñëwee fekk ay nit ñoom seen contrat jeex na, ñenn ñi ñu ngi leen di fay liggéeyuñ, nga ne leen dàq naa leen, ku leen di wutal xëy? Te yow en tant que président de la république, yow moom yow yaa leen war a wutal xëy. Yow leer na léegi dàq nga leen parce que da nga ne woon dañ leen doon fay te liggéeyuñ, d'accord, da nga leen doon fay liggéeyuñ, woo leen ñu ñëw, nga ne ko ah yow da baax mii dañ la daan fay te xëyoo, bis ne tey nag da ngay xëy, soo ko mënul nga dem sa yoon. Mu ne la lu may xëy, nga ne ko téyel nii, yow ban diplôme nga am? Mu ne man c'est que sama nijaay nii, nga ne ko téyel, yow lii nga mën yanuy saako, yow loo mën contrôler, yow pointage nga mën, ku ne dañ ko def lu mu mën. Ñi ci des nga ne leen tel secteur, tel secteur, mais boo dàqandoo 700 personnes, boolee nga xoj entreprise yu ndaw yi, ñoom it ñu dàq. Tey jii su ma la waxee plus de 4000 personnes bi ngeen ñëwee ba tey perte nañ seen liggéey, parce que bu ñu nee Eiffage 2000, port 700, ñu ne la ONAS, ñu ne déedéet, ñu ne la LONASE, ñu ne la 250. Noonu nga koy toppee secteur par secteur, secteur par secteur, secteur par secteur, secteur bu ne am na ñu fa jógee. Léegi ñooñu ñëpp tey ku leen war a wutal xëy? Loolu rek laa posé question.
Mais secteur yooyu dañ doon assainir, moo tax ñu def yooyu.
Waaw, moo tax man la boo dee boo génnee ñooñu ba pare, léegi ku leen di wutal xëy? Léegi taxawal, mën naa la laaj, ñooñu ku leen di war a wutal xëy?
Man moom wax dëgg yàlla aw ma.
Non, mais am nga sañ-sañu tontu quand même.
De wallaay wallaay asim mun ma laa tontu.
Waa taxawal Non si bàyyi sa tappale yi.
Non, mun ma laa tontu nag.
Dama ne tey ji sénégalais yi, maanaam ndaw mi nga xam ne.
Barke yàlla mun ma laa Waa laajal dabaax kon.
Waaw.
Da baax comme moom daw na question bi, dama ne.
Non, man.
Non, dawuma question bi.
Kii laa wax.
Waaw.
Ndaw ñooñu nga xam ne jëlee nañ leen fañ doon liggéeyee. Léegi kan moo leen war a wutal xëy?
Waaw, léegi président de la République, à travers son gouvernement, ñoo war a créer.
Ay emploi.
En tout cas du ñu créer emploi sax, mais créer ay conditions pour emploi am.
Conditions yi ñu war a Ouais,
Mais su ma doon répondre ci yow, xam nga da nga ne
Tontu nga ma, xaaral wax la. Les conditions yi ñu créé emploi mooy benn da baax taxawal entreprise am, nga dooleel ko.
Waaw.
Mais dooleeloo ko, da nga koo rey, parce que xam nga ne trop de impôt tue le impôt.
Non, ça dépend boo duggee.
Waaw, xaaral wax la rek, xaaral wax la.
Waaw.
Gis nga impôt bu bari day rey impôt.
Ah.
Parce que xam nga lu tax yéen seen impôt, seen yéen li ngeen doon gañe ci impôt wàcc na. Xam nga du mu wàccee? Mooy yow da ngaa ñëw fekk, imagine 2000 personnes. Ku nekk boo ci amee moom chaque weer impôt 5000, ñaata la? Mais boo leen dàqee dootoo fa am 5000 impôt. Te Tey doo ci yam am 5000 impôt de. Moo tax réew bopp a koy yor. Tey jii da baax bu fayee ko 300 000, nga dagg ci sa impôt. Da baax dem jënd saako ceeb, nga amaat ci. Da baax dem jënd kilo mburu, nga amaat ci. Da baax yónnee xale bi mu jënd tàngal, nga amaat ci. Da baax fay école doomam, nga amaat ci. C'est-à-dire que yow daanaka yàgg da baax yéen a séddoo salaire bi, yow état. Léegi nag boo bu da baax amul salaire boobu, léegi fooy jëlee loolu? Moo tax impôt bu bari di day rey impôt. Yoon bii ngeen jël nii, bu ngeen ko wàccul, avril 2025, di ngeen wàññi salaire yi wala du ngeen fay ñenn ñi. Te maa la ko wax fii, bind ko.
Waaw, incha Allah.
Waaw, ngeen desserrer étau bi. Entreprise yi mën a suqali ko waat, mën a recruter waat ñi ci mbedd bi taxawaalu. Su ngeen ko deful, gaal yi dina gën a bari. Te Yàlla xam na ni, Yàlla mi ñu tiim xam na ni di ngeen wàññi salaire yi. Sinon du ngeen fay. Te boobaa nag bu ngeen fayut moom, loolu mooy seen jóge gu gaaw nag moom. Nit ñi moom tout sauf salaire moom. Touche pas à ma salaire, dégg nga ñu koy wax. Touche pas à ma salaire.
Nga ne avril 2025 ah.
Avril 2025, yoon bii ñu jël.
Ab date la joxe de.
Fallait que ñu wàcc ko. Mën nañ ko wàcc nag, mën nañ desserrer étau bi, suqaliwaat entreprise yi. Fisc bi sax wuñu ngeen baal leen. Mën ngeen leen koo lebal ba ñu suqaliku di ko fay ndànk ndànk, ngeen desserrer étau bi, baal leen ko sax, wàññiwu leen dara.
Waa léegi.
Vraiment.
Léegi par rapport ak
Ay sëriñ Jomaay bu ma déggee mën na defal réew mi de. Mais bu leen dégloo yéen, amaana ngeen dugal ko ci kàmb gi quand même.
Waa, d'accord, ba dégg naa li nga wax, point yi bëri na. Ma tàmbale rek ci mbirum xëy yi nga wax. Xam nga da nga commencé ne président Sonko bi muy soog a nekk candidat wala boog bi muy présenter livre am, dafa ne lu ñëpp bokk, ñëpp lépp, ñëpp jot si. C'est pas nee nañ la Lonase joxe nañ kaa wala yeneen yeneen sociétés yi dafa am ñu bëri. Loolu xam nga ko sax yow Abdou Nguer, jarul ma koy expliquer. Ñëpp xam nañ ko.
Non, man xamuma Man mosuma faa liggéey quand même.
Bëri Non, dama la bëgg a wax. Bëri na Sénégal Waaw, non, dama ne bëri na Sénégal ay politiciens yoo xam ne bu ñu leen tàbbee pour mën a caser ñi ànd ak ñoom, dañ leen di utal xëy fi ñuy liggéeyee.
Te gisuma audit bi quand même.
Loolu am na.
Na chargé de mission yi nag.
Waaw, bëri na. Te ñaare ñiñ fa liggéey yu ñu leen jox sax, entreprise bi soxlawul liggéey boobu. Maanaam bëgg nit am salaire rek da leen di jaral ñu jël leen caser leen seen société. Mais loolu day gaañ Sénégal, parce que loolu ay société nationale la yoo xam ne Abdou Nguer da nga cee am wàll, ma am ci wàll. Yow, c'est pas parce que yow bokkoo APR kay sa rakk warul mën a liggéey Lonase. Ñuy liggéey Lonase wala ñuy liggéey port, sénégalais yépp ci war a yem. Dañoo war a def yenn, dañ ko war a envoyer ay CV, ñu tànn, ñu ne ah ñii kat. Donc boo siggee ay boo jëlee ay nit rek parce que dañoo bokk benn parti rek, dugal leen fa, te ñooñu sax amaluñu njëriñ société bi, y a un problème. Donc foofu loolu laa lay répondre, te loolu leer na ci bopp sénégalais yi. Maintenant par rapport ak impôts yi, Abdou, lu am impôts yi, lu sénégalais yi war a xam, dafa am ñu entreprise yu ñu waroon fay impôt, ñu bëri doon ñu woon fay li ñu war a fay. Pourquoi? Parce que dafa amoon ñu nekkoon ci nguur gi ñoo xam ne dañuy xaritoo wala boog dañuy am ay lien ak ñooñu. Yow boo waroon fay xëy na 2 milliards, dañ lay baal nga fay benn 500 millions, mais ci ginnaaw kooku nga xam am na loo ko compal. Loolu est-ce que njëriñu Sénégal la? Du njëriñu Sénégal. Donc impôt bi, waaw, dañoo war a fay. Gis nañ ko dans les organes de presse, gis nañ ko ci yenn sociétés yu mag yi. Aujourd'hui ñun dañuy xeex pour ñooñu lu ñu war a fay ñu fay ko. Dañoo bëgg créer ay conditions yoo xam ne entreprise yooyu dañuy màgg pour di gën a li ñuy fay impôt mu gën a di yokk. Loolu mooy suñu objectif. Maintenant par rapport ak évolution livre appel à candidature, Abdou, xam naa ne yow jàng nga sax alxuraan, war nga xam ne même sàngara bu ko borom bi doon tere ci diine, du loo xam ne dafa ñëw rek tere ko d'un coup. Daf ko def progressivement. Dafa ne woon boo leen naanee yenn naane, bu leen julli. Bu fekkee rek ba ñu dem bañ tere ko, gis nga.
Bu leen jege julli. Wala
Sama yàqin et le président Ousmane Sonko wax na ko sax, bëri na ci mesure yoo xam ne dañ ko wax dañ koy jël si kàttanu Yàlla, progressivement dinañ ko respecter. Parce que nag bu ñëwoon bouleverser lépp sax.
C'est une question.
Waaw, maa lay déglu.
Pour toi. C'est-à-dire que kon yéen 300 400 personnes yi ngeen nommé yépp, intérimement ngeen leen nommé kon.
Non, mais fii kuñ fi nommé intérimement la.
Léegi kon bu appel à la candidature pare, da ngeen di faxasaat ñëpp, lancé waat appel d'offre yeeg yooyu, ñëpp déposé. Noonu ngeen ko bëgg a def.
Waxuma la Waxuma la lool parce que du ma premier ministre, du ma président.
Mais am na leneen lu ngeen ci rax tamit.
Non, li ma la bëgg a wax.
Man xam naa ñetti nit ñu ngeen dàq. Ñoo xam ne bañ leen di jël, appel à la candidature lañ leen jëlee woon. Maanaam mu nekk ca texte yañ jiite, xaaral rek, kenn ki ARCOP la. Ka ko jiite woon, bañ koy fal, appel à la candidature lañ ko fale woon ba ngeen koy dàq.
Da ngeen koo dàq te defu leen appel à la candidature. Da ngeen dem for benn Samba Ndiaye, xaw ma benn Modou Anta, nommé ko. Te loolu àndut ak maanaam mbir mi, même boo ko fi fekkee, bàyyi ko fa.
Waaw, mais
Amélioré, mais yéen li ngeen fi jotoon fekk ci appel à la candidature ku si néew, da ngeen koo dindi.
Mais bul wax noonu, xam nga appel à candidature boobu, ñun ñoo ko boole suñu programme, mais du loo xam ne yoon daf ñu ko forcer.
Mais non, fi lañ ko fekk.
Waaw, non.
Bu ARCOP moom, fi ngeen ko fekk moom, boobu moom yoon da koo wax.
De.
Article 23 la xaw ma 24, mais yoon moom da ne ARCOP, boo koy nommé nit, da nga def appel à la candidature.
Abdou.
Loolu moom fi lañ ko fekk.
Président mooy nommé au poste civil et militaire. Président Bassirou, mooy li ma wax sànq rek. Gis nga kuy directeur télé bi, moom lañ jox sañ-sañ mu tànn ñi fiy liggéey. Parce que ëllëg ci biir bu télé bi doxul, moom lañ njëkk woo. Ne ko saay.
Mais bu comparé télé beeg réew mi da baax.
Non, waxin la, damay jox misaal la, damay jox.
Moom la ñuy laaj.
Réew mi nag dañ laa jox ay texte.
Non, Waaw, mais déedéet, mais dañ ko jox ay texte ne Ne la président de la République am nga sañ-sañ, yaay nommé au poste civil et militaire.
Ne la ci lii ngay dox. Waaw.
Loolu la texte bi wax.
Ak encadrement am na.
Non.
Encadré nañ ko.
Dama ne amul benn texte buy wax ne président de la République, bon, bien entendu, ministre doo nommé koo xam ne yoon da koy topp wala yenn yi, mais bu fekkee yooyu yëpp remplir na ko, yow yaay xool ku la neex mu doy la mën a def sa poste.
Kilifa moom yoon a ngi koy topp moom.
Waaw, non, yoon topp ko. Yaa fi wax léegi ne.
Non, yoon a koy topp.
Non, yaa fi wax léegi ne yoon waxagul ne
Pareegul.
Mais
da koy daan wala daanu.
Moo tax mi ngi koy topp. Topp ak def bokkul de, yoon da koy topp.
Mais présumé la yow.
Non.
Yoon daal la ngi koy dàq, kilifaa ngi daw, yoon jàpp ko.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Mais présumé la, waxaguñ ci dara.
Xam nga-
Waaw, présumé waxuma dafa def de, dama ne yoon a ngi koy topp.
Ba pare. Ba pare Abdou, luñ ko waaw, non, luñ ko nommé.
Xaaral ma leeral foofu, dama ne Xam nga code de procédure pénale.
Waaw, dama ne Abdou.
Mooy topp, kon moom ñi ngi koy topp.
Waaw, mais Abdou, li ma la bëgg wax.
Jàppaguñu ko, bàyyeeguñu ko, moo tax wala ngeen ko woon nommé di ko jox keesu réew mi. Ci koo xam ne passeport yi jàmbur yi la doon lijjanti.
Non, defal naa.
Dafa waroon leer.
Non, nañ bàyyi affaire personnelle yooyu.
Non, du personnel, damay leeral rek.
Mais li ma la bëgg wax ne, li ma la bëgg wax ne Li ma la bëgg wax ne mooy yoon dàqul lu ñu nommé kilifa, maanaam defuñu maanaam xaw ma nu ma koy waxee, li ñu def dëppoo na ak yoon.
Damay leeral rek.
Maintenant li ma bëgg wax rek pour un peu par rapport ak yi nga wax ni yëpp.
Waaw, pour ñu jeexal. parce que Suñu heure bi jeex na.
Waaw, pour ñu jeexal. Réew progressivement, te bu leen fàtte nag, xam nga président de la République Ousmane Sonko, sénégalais dañ ko war a sant parce que raar na ci àdduna, raar na, man de gisaguma ko koo xam ne booy xool sax Afrique man la, mais du nekk kenn.
Ah, sori nga de.
Afrique laa la wax nii. Souvent ñuy ut nguur, bu ñu demee ba xam ne ñoom mënatuñu nekk nguur, dañuy këpp, ni ñuy waxee, dañuy këpp suuf si cere ji. Maanaam ñoom la, c'est eux ou personne. Xoolal sax suñu parti politique yi, bari na si ñoo xam ne bu ñu demee ba nga xam ne ñoom mënuñu am, kenn du am. Mais Ousmane Sonko dafa dem ba benn instant xam ne moom kat, et dafa am benn baat bu ma doon dégg ci Ousmane Sonko bu ma neex, bu bokk ci lu tax ma gën ko naw. Mu wax ko ci kanam kilifa du diine yi, mu ne moom bu dee gënul ci Sénégal, Yàlla bu ko Yàlla def président. Damal gis ñii ut nguur ñëpp ñoo koy wax, kenn duñ ko wax. Kooku nguur fëkk ko, mu gis mu xam ne moom mënutul nekk candidat, mu joxoñ nit.
Non, Macky Sall la joxoñ.
Waa, d'accord, mu joxoñ nit.
Non, Macky Sall la.
Déedéet, su ma nee joxoñ, mu joxoñ suñu parti ne.
Dañ ko joxoñ loo.
Déedéet, bul wax loolu. Ñun, man Pastef laa bokk.
Si.
C'est le président Ousmane Sonko qui a choisi Bassirou Diomaye Faye.
Ma ne. Dañ ko choisir.
Déedéet, déedéet, bàyyi bàyyi Bassirou Diomaye Faye.
Non, xam nga protocole Protocole boobu du ma ci sori.
Bassirou Diomaye Faye mi ngi woon président. Non, non, bul dugg.
Mais la yóbboon Amadou Sall prison.
Bul dugg.
Ba mu naan sama nijaay ak sama jarbaat. Waaye loolu c'est beneen affaire la.
Bul dugg. Bul dugg, bul dugg ci loolu.
Diomaye rek fa sësoon.
Bul dugg ci loolu.
Ousmane génn kaso, mën a dolli ci benn vie am.
Bul dugg.
Jàpp njàmburam.
Bul dugg ci yooyu.
Ah, dama lay wax de.
Li fi may daanelee rek mooy réew kenn mënu ko tabax ci 8 mois.
Ah.
Déedéet.
Mais nga commencé quand même.
Commencé nañ parce que gëm wan nañ ne Sénégalais Xam nga tubaab bi dañ ne lépp ci xel ak ci xalaat lay
Lu ngeen tegagum? Yéen xel kese ngeen yor nii, tegagu leen benn pas sax nii di.
Si ñu ngi teg pla pas yi ñi ñu ameloon ci ay en nu mu tudd semence, bor bu état amoon.
Tey Abdou Nguer mooy mooy le grand journaliste tey.
On a tout épuisé. Waaw, li ma la bëgg expliquer rek mooy aujourd'hui le président Ousmane Sonko gëmloo ne jeunesse bi ne ñun ñoo war a defar Sénégal. Wan nañu ne bu ñu compter si ñun, war nañ mën a développer Sénégal. Loolu mindset la, xel la ba pare. Wan nañu tamit ne suñu ressources yi, parce que booy xool suñu plan ak plan bu Macky Sall bi, lu leen gën a wutale, Macky Sall dans son plan le PSE, financement bi dafa ko compter woon ci ñu jóge bitim réew, mais ñun dañoo jàpp ne ñun ñoo war a financer suñu développement.
Mais yéen lebagul ngeen fi mille ñaata milliards bi ngeen ñëwee ba
Waaw, mais parce que tout simplement Macky Sall dafa leba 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 leb leb. Xanaa xamoo yaa ku leb da ngay fay.
Te dafa am ay intérêt. Sénégal, service dette bi sax dafa bëri, maanaam lu ñu war a fay comme intérêt dafa bëri. Mais dafa am ay priorité, dafa am loo xam ne dañ ko war a gérer pour réew mi dem. Il faudrait que ñu xam ne d'accord naa que les gens critiquent et c'est important, mais réew kenn du ko defar ci 7 weer, kenn du ko defar ci 8 weer, dañ koy defar année après année. Ñun, on a un programme d'ici 2050, te d'ici 5 ans, ci kàttanu Yàlla, suñu ay mbébét mooy Sénégal di gën a mën a moom boppam ci li muy lekk, Sénégal di gën a mën a industrialiser wu, maanaam ñu am loo liñ fiy bëy. Gis nga, wax nañ ne nu mu tudd, maa ngi fàtte.
Mais man nag li gis naa da ngeen échec.
Li ma la bëgg expliquer Leer waa, d'accord, bu la neexee.
Man nag échec laa gis. Ci 7 mois yi nii.
Waa, d'accord, bu la neexee, dama la bëgg expliquer rek ne suñu ressources naturelles yi, ñun suñu yéene mooy ñu exploiter ko fii pour Sénégalais yi mën si jëriñ. Mais nag boo nee échec nga ci gis, pour man du lu waroo ko wax.
Non, man mën naa koo démonter.
Non.
Man lépp lu ma wax rek. mën naa ci indi Xaaral, may ma tuuti wax dox ma la échec la.
Nañu ñaan Yàlla. Non, échec amul. Parce
Xam nga lu tax ma la échec la?
Léegi
ñu ngi ci yoon bi.
Parce que yéen Yéen bi ngeen egsee, xam nga 2024 bi lan ngeen ci waroon a def? Maintien. C'est-à-dire que loolu la ñuy wax ci football. Mënatoo, leer na ne yow at bi mënoo dem jëli championnat bi, mais da ngay éviter wàcc. Loolu lañ naan maintien. Yéen bi ngeen ñëwee, fi ngeen fekkoon prix yi, fi ngeen fekkoon facture yi, fi ngeen fekkoon ndox mi, courant bi ak jafe-jafe fa ngeen ko fekkoon, warul leen fexe mu gën a catastrophe. Non, da ngeen waroon fexe. Xaaral, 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 da ngeen waroon fexe bës ko foofu.
Bu dee Bu dee loolu yépp ci ay tappale la tegu.
ba am budget. Non, mënut a nekk tappale quand même.
Si tappale, parce que président génn na wan ne. D'ailleurs xale yi dañ koy foowee sax, nee nañ ku nekk amel nga, am nga bor sa noddu 900 000, te loolu kenn weddiw ko.
Mais d'accord ak nga non, dinañ ko weddi, dinañ ko quand même.
Gis nga.
Parce que ki doon wax borom 900 000 yi di ak amendoo, mais ay weer ci ginnaaw moom moo doon wax ne Sénégal mu ngi ci yoon bu baax quand même.
Balaa ngaa tabax, da ngay poser les bases ba pare.
Non, Non.
sa fondement dafa war a baax. Fondement boo xam ne teguwul ci lu dëgër, tabax boobu du egg.
Yéen seen fondement 2025 la waroon doon.
Ñun suñu fondement mooy déjà wax Sénégalais yi fan la réew mi toll.
Kese kese.
Bañ a naxaate.
Mais da baax yéen tamit.
Léegi nag buñ ko commencé, wax yan jéego la ñuy teg année par année ba jëlee réew mi fii yóbbu ko fële, te bu soobee Yàlla, te loolu nag maa ngi la ciy woo. Di ci woo ñëpp xam ne Sénégal Mais
Man maay contribuer ci yéen de. Man li ma leen di defal nii, da ngeen maa waroon di fay. Xam nga lu tax? Xam nga lu tax Pastef? Xam nga tax Diomaye waroon maa fay man?
Ñëpp a war a
Yow moom.
Xam nga tax Diomaye waroon maa fay? Parce que man fu ma xam solution, Indil ko ko, te du ma ko saaga, du ma ko xas.
Da nga koy indi.
Te bu defee lu da jaaduwul, ma ne ko waroo woon a defee nii, nii nga waroon a defee. C'est rare personnes yi nga xam ne ñooy taxaw di jàkkaarloo.
En tout cas
dee ko wooyee, dee ko wooyee président nag.
Waaw, président, en tout cas li ma lay En tout cas li ma lay soññ, di ko soññ say morom chroniqueurs yi, mooy bañ leen ñu leen di utiliser.
Yoon bi mu jël bu ko wàccul léegi ma. Non, yow da baax, xanaa da nga maa xam bees.
Non, xaw ma la bees.
Man moom xoolal, ñi ma mës a xam, xam nañ man benn objectif laa am.
Bañ leen.
Non.
Dama ne.
Tey moom Abdou Nguer dafa jël beneen méthode quoi, Abdou Nguer.
Dama ne réew mi dama ne yéen réew mi am, réew mi da ngeen cee am wàll. Surtout yéen chroniqueurs yi, les jeunes. Wàll bi mooy ngeen def ay chroniques yoo xam ne dafa objective. Bu leen nangu ñoo xam ne c'est des marchands de rêve, ñoo xam ne seen ay poche leen intéressé.
Xam nga loolu bu ko xam nga loolu Non, boo ko waxee mën naa ko tirer ci côté passif.
ñu leen di utiliser yéen.
Xam nga lu tax? Parce que Sonko bi mu ñëwee ba tey, Sonko moom na la leer.
Voilà.
Au moins sax gars yi dañuy wax yo, mais xam benn opposant la gars yi am mooy Sonko. C'est-à-dire que la muy doon wax ak li muy def dafa bokkul.
D'accord.
Looloo tax nit ñi di am accès que Sonko waroon a gën a neex nguur mook Jomaay fii ci réew mi, parce que yaakaar yow, est-ce que yaa ngi rappelé wu élection yi ba ca ngoon si wala ba ca suba sa?
Mais Xanaa seetaanoo campagne bi.
maanaam xaaral, xaaral. Waaw, d'accord. waxuma campagne bi Non, waxuma campagne bi.
Mais yaakaar ba tey.
Yaakaar baa ngi
Politicien boo ne mën ngaa mobiliser.
Mais non, Déedéet.
mobiliser ñëpp a ko mën. Parce que yéen
ñëpp mënuñu ko de. Yow gis nga gars yi seen fukki nit yi ànd nga mobiliser.
Attention, Ñeenti, xoolal, ñetti coalition yu mag yi, xoolal, ñeenti coalition yu mag yi.
Waaw.
Ku ci nekk mbooloo lay topp.
Déedéet.
Non.
Saa yoo xanaa
Non, si da baax, xam naa politique, xam nañ politique.
Amadou Ba.
Amadou Ba, Barth ñoom.
Fukki
Waaw.
Ak ñoom kii ñett lañ sax, parce que Amadou Ba, Amadou la, Barth, Macky Sall ak Ousmane Sonko.
Mais wuy Mais Ñooñu ñëpp.
Ñii ñëpp. Fu ñu dem mbooloo leen di génne.
ay fukki Mbooloo.
Xaaral si.
Saa yi xanaa
Non, fu ñu dem mbooloo leen di génne. Parce que Barth keroog ñu def ouverture bi rek
Mais record bi nag Ousmane a ko yore nag. Record bi Ousmane
Non. Non. Gars yi yoruñu mbooloo.
Non, dinaa la wax nag.
Yoruñu mbooloo.
Xaaral ma.
Yoruñu mbooloo.
Ousmane mi dajale ci stade yi.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Dama ne la.
Est-ce que yorul record
Moyen de l'état la.
Mu ne.
Moyen état la.
Mais dañoo fay stade bi de.
Non de, waaw. Da ngeen di dem fay louer stade bi.
Dañoo fay. Waaw.
Dem jëli nit ñi fu ne indi leen.
Déedéet.
Ñëpp ko mën.
Jëli Def na gars yi def.
Non, parce que déedéet, bokku leen, moyens yi du benn. Yéen ay milliards ngeen toog, ay budget bu dugal, kees yu baax, fonds commun yu baax.
Yow
Te Abbas ak ñii ñu koy tuumaal 5 milliards. Xaw ma moom ngeen di campagne, xaw ma.
Bul dugg ci yooyu.
Problème a ngi noonu.
Bul dugg ci yooyu, bul dugg ci Non, Waaw, non, bul dugg ci yooyu.
Non, xaaral, dañ koy tuumaal laa wax. Waaw, dara wóoru ci. Te Abbas oto bii ma gis muy dawal moom tamit.
Li laay wax.
C'est à vérifier de.
Li laay wax.
Moom Abbas moom. Abbas moom sama kii bopp la, bokku ci sax, faaw boobu xeer dem ci moom wuy ma.
Abdou, bul dugg ci yooyu. Non, xoolal. Bu leen dugg ci yooyu.
Dama ne xoolal.
Bul dugg ci yooyu.
Moo tax ma ne la mbooloo meeting kenn du ci natt sa doole, xam nga lu tax?
Si.
Ablaye Wade daa dajale, xaaral, daa dajale 1 million de personnes.
Waaw.
Dem ñu daan ko.
Waaw, mais
Macky Sall dajale lu dul jeex, dem ñu daan ko.
Non.
Nit ñi yoral xaalis mën a luyee baasa ki siis, ñëpp lay wusi. Dama lay wax de.
Abdou.
Man mii rek boo ma joxoon yenn moyens yi, mën naa laa mobiliser stade ba mu fees del na nga am bii rek.
Déedéet, stade Stade bi stade bi déedéet.
Te yéen am ngeen bii. Boobu moom bu ci compté wu, xoolal.
Kon man dinaa mobiliser ay nit.
Stade bi nit ñi mobiliser stade bi, nit ñi dañoo fay seen ay billets pour dugg.
Kon man dinaa mobiliser.
Di ma loolu jam ñaa jëloon 15 000 personnes la, 15 000 personnes.
C'est-à-dire non, xam nga Non.
Xaaju xaajaatu député la quand même.
Wuy ma, wuy ma, loo bañ.
Député 65 000 fois la. 15 000 personnes, 65 000 boo ko divisé parce que yéen.
Mais dama ne loo loo Contre Pastef, xam ne Pastef suñu maanaam li tax nit ñi duñu wuyu du xaalis, ñun amuñu xaalis.
Yéen stade bi quatre fois mooy député. Yéen a ëpp xaalis ci réew
Amin, amin. Ñun au contraire dañuy boole suñu doole. C'est vrai que bu ñu boolee suñu doole Bu ñu boolee suñu doole.
Ma ne seen leader Ousmane Sonko. Man jàpp ma ne nit ëpp na ko alal ci réew mi.
Bu ñu boolee suñu doole am xaalis.
Ousmane Sonko.
Bu ñu Bu ñu boolee suñu doole Abdou, bu ñu bu ñu boolee suñu doole am xaalis.
Gëmuma ne Sénégal fii nit ëpp na ko alal. Munuma gëm loolu. Parce que nag Sëñ Bass mii di rakk ji xaaju milliard la yor te Ousmane ko ëppale. Kon man jàpp ma ne ndóol ngeen, ndóolu leen lool moom.
Non.
Te bu leen ñaan ndóol, ndóol baaxul.
Xam nga
Te gis nga fi may jeexale Comme heure bi jeex, dafa am fu ma ne fu may daanele.
Suñu heure bi daa jeex. Waaw.
Fi sabilillah, président Bassirou Diomaye Faye, damay sàkk mu déclassifier tous les rapports de IGE.
Waaw, incha Allah.
Non, da incha Allah dafa jot.
Waaw, mais.
Non, daa jot. Na ko déclassifier, mu ñëw ci public bi, nga mën ko lire, ma mën ko lire lu ko man mënumaa lire, kii mën ko lire, ñu xam kan ak kan la ñuy xool ay bët.
Mais Déedéet, non.
rapport yooyu mu nëbbu. Ba pare génne yoole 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 bi laa ànd.
Déedéet, déedéet, bàyyi yooyu.
Na génne rapport bi nag.
Bàyyi yooyu, bàyyi yooyu. Li laay wax, loolu laay wax, li laay wax te Abdou.
Yoole
Dama cee ànd de.
Non, waxtaan bi neex Dama ne rapport yi, président bi mu soogee ñëw, yow dégg nga rapport OFNAC yëpp ñu génnee.
Mais yow li ma wax ànd nga ci quand même. Nu waxuma OFNAC de.
Waaw, noo defal nang.
IGE laa wax.
Waaw, dama ne lépp.
Parce que dafa am ñetti rapport yu ma ci gën a amal solo. Du ma ko tudd nag.
Non, déglu ma.
Daa am ñetti nit ñoo xam ne seeni mbir laa soxla.
Waaw, incha Allah. En tout cas na sa xel dal, na sa xel dal, parce que ñun bu amee dara loo xam ne mën nga ñu cee maanaam méngale, mooy jub, jubal, jubbanti.
Mais dama ko yàkkamti quand même, na gaaw. Non, am na lu ci dëgg.
Loolu la ñu woote. Maintenant nag ñu ngi naan sénégalais yi, comme ni ko président waxee, mooy lanceur d'alerte yi.
dëgg quand même.
Képp koo xam ne gis nga ñu ngi def naka su dul noonu fenn, président de la République nee na dinañ la protéger boo ko waxee, parce que dañoo bëgg ñëpp jàpp ci combat ba nga xam ne nit dootul amati sañ-sañ def naka su dul noonu ci réew mi.
Non, président Non, déedéet, président mu ngi ay rapport yaa ngi foofu, na génn rek sànni ñu ko.
D'accord.
Non, lépp luy jubal, lépp lépp luy transparence nañ ko def, incha Allah.
Mais nag lanceur d'alerte, lanceur d'alerte format boobu ngeen jël baaxul. Format boobu baaxul.
Waaw, ba Loolu sax bopp la.
parce que xam nga tax réew. Man doo xam nga tax réew man D'accord ma ci loolu. Muy man, muy sama morom, réew bu amee journaliste, am ay RG, am police, am gendarmerie, vraiment di fa former waat ay samba boo yu mel ne man, yori téléphone ak a filmer kër jàmbur yi ak a yoole yoole, loolu moom mën na ñàkk quand même.
Waxuñ lanceur Lanceur d'alerte Lanceur d'alerte nekkul kuy fourné mooy koo
D'accord ma ci. Ànduma ci de. Képp koo xam ne acte citoyen jërul protéger, c'est-à-dire que man gis naa.
Si am na ñoo xam ne am na am na ñoo xam ne dañ fay wax loo xam ne dëgg la, mais kenn protégé wu leen.
Léegi
Non, waroo ko, xam nga dañ ne la.
Képp ku fi gis naka su dul noonu, président de la République nee na yoon dina la protéger, nga dénoncé ko.
Dabakh, est-ce que xam nga ne man bu ma gisee naka su dul Xaaral, xam nga dañ ne boo gisee naka su dul noonu da ngay doxantu ba ci procureur.
Mais loolu ku bëgg lu jub moo koy wax.
Xam nga ci sañ-sañ.
Waaw.
Wala nga bind procureur lettre ne ko dama laa soxla parce que damaa gis loo xam ne dama bëgg nga wax ci.
Nga wax ci, waaw.
Nga dem ba bureau.
Waaw.
Nga wax ko ko moom.
Waaw.
Dina activer ñi mu war a activer, ñu topp ko. Te yow doo ci feeñ.
Waaw.
Lu ci jar gàddu portable kii fii la def.
Ne Waxuñu kenn mu filmer.
sa yoon.
Déedéet, déedéet, déedéet. Lanceur d'alerte nekkul ku filmer de. Loolu moom erreur la. Kenn waxul kenn mu filmer. Dañ ne comme ni nga ko waxee, ku gis loo xam ne doxul wala boog du yoon, am nga droit dénoncer ko. Nga xam ne nag yoon dina la protéger, parce que nag li ñu fi doon gis ñu am, boo fekkee da nga néew doole, gis naka su dul noonu nga dénoncé ko, ku am doole mun na la néewal doole ba nga xam ne yow dootoo amati sax fit, wala keneen dootul amati fit dénoncé. Loolu lañ protéger, dañoo bëgg protéger sénégalais yi, ñu xam ne ku gis naka su dul noonu na nga ko dénoncé. Mais waxuñu kenn nga jël sa caméra di topp ay nit, loolu waxuñu ko, sant ko kenn.
Loolu moom président santaane wu ko xëy na. Sénégal jël na coupe ci li nga xam ne moom moo di ci U17 bi.
U17. Macha Allah, c'est une très bonne nouvelle.
muy Sacre boo xam ne am nañ ko sànq, ñu mëne woo leen ci score 2-0 bi ñuy mi-temps. Ñu dellu soit ba 3-3, tiro bi la ñu gagné waa Mali. Mali perte benn tiram, ñun ñu dugal suñuy juróom yëpp. Donc félicitations ci yooyu les gaynde, di leen gërëm bu baax. Da baax, maa ngi lay gërëm.
Waaw, maa ngi lay fay. Malheureusement, j'ai pas eu l'occasion de t'envoyer la photo là pour wax un peu campagne bi ni ñu ko defee woon démb au niveau de Guédiawaye.
Guédiawaye.
Mais waaw, en tout cas di wax ne ñu ngi féliciter ñëpp ñu yëngu ci campagne bi. Di wax ne am nañ yaakaar suñu candidat yi Rama Bodian, Seck Dieng, Amidia, Mamadou Sey, Bakary Sakho, Ndiaye Tandjigora ak nu mu tudd procureur Aliou Ndao, que ils vont passer législative ba nekk ay député pour mën a teewal Guédiawaye bu baax.
Incha Allahu rabbi. Abdou Nguer, maa ngi lay gërëm bu baax a baax.
Waaw, maa ngi lay gërëm di la sant, di gërëm Dabaax. Di lancer appel mbokki Dabaax yi nag, mooy les gosses de Pastef quoi. Parce que
Non, bul wax les gosses de Pastef man.
Les gosses, parce que ay gosses la, xaaral ma ñëw rek. Parce que ñoom souvent bu ñuy ñëw di débat, au lieu que ñu ñëw toog waxtaan ci réew mi, kii indi idée, kii indi critiquer, kii défendre ko affaire am, mais déedéet, da ngay ñëw commencer càpp rek, ñu sote moom dali ci yow nangam ba nga xëyee fii, yow nii, yow naa. Soo ko defee sama genre yi, yow dañ la fiy jéggi, ci Sonko la ñuy dali. Bu ko defee nga am naqar xol wàcc, ñu naan la non, li waroo woon a dem fii, waroo woon a, c'est pas ça. Débat bi débat idée la.
Ah,
Mën naa lu ne.
Tey moom Abdou Nguer.
Mën naa toog ñu waxtaan ba jóg ànd nii jël oto.
Gars yi seetaan xam nañ Abdou changé
Am na benn xale bu jigéen bu fi ñëwoon, yaa ngi moom daal, yéen a fi toog ñu waxtaan ànd jóg, mu déposé ma ba sama kër, zéro problème. Ñi ci des nag, bu ñu jógee fi ñaare dañuy téye kii àtte xataraayu, xam nga lu ko indi? Parce que da nga fi bàyyi wax ci.
Baal sànni xeer.
Au lieu que nga défendre sa bopp, mais déedéet, ci waa ji ngay dem dali. Chaque jour loolu laa leen di wax ci Bougane Gueye Dany, bu génnatee wax, yéen bu ngeen koy tontu, jël leen wax ji rek, démonter wax ji, teg ko fële. Mais bu ngeen naan ko sa nel beeg sa gàttaay bi, yéen ko yokk pouvoir quand même.
Abdou Nangul Nangul naa la li nga wax.
Maa ngi lay gërëm moom. Maa ngi lay gërëm.
Politique.
Waaw. Idée la.
Politique du Noonoo.
Waaw, du noonu.
Ni nga ma conseillé. Parce que dama jàpp ne nit matul. Et mën naa jàng ci li nga wax.
Non, du yow walaay conseillé de.
Non.
Yow moom dama laa félicité Waaw.
Waaw, ni ñu conseillé. Man tamit noonu laa lay delloo conseil di la wax ne yéen ñii les jeunes chroniqueurs, na ngeen am seen fulla bopp. Bañ kenn di leen utiliser.
Non, man moom maay fulla.
Loo leen di wax na nekk loo xam ne seen aqulaay taalaa la dëgg la.
Man moom maay fulla.
Bu leen nangu nit parce que moom dafa bañ Ousmane Sonko wala bëggul Sénégal bi parce que dañoo attaqué ay intérêt mu leen di utiliser. Parce que yéen Sénégal daf leen soxla.
Jërëjëf.
Non, man kenn mënu maa utiliser.
Jërëjëf. Maa ngi leen di kontaane bu baax a baax yéen ñi doon seetaan. Ci kanam tuuti Ajara dina ñëw ak beneen plateau, incha Allahu rabbi. Ëllëg dinañ dellusiwaat ci programme bi. Moom moo nekkoon ci xarala bi.